Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum mbokk internet yu Setsima TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen dalalaat ci seen beneen émission Kéemtaan. Kéemtaan nag tey dañu ñëw seet si kàngam boo xamante ne bii, mbokk yi, dalaloon nañ ko ci Setsima TV, waaye li taxaat ñu ñëw jël siwaat ko tey mooy dafa am mbir yu bëri yoo xamante ne bii tey mi ngi koy leeral ci àdduna, ci wàllu li nga xamante ne bi moom lay jëflanteeg doomu aadama yi ci wàllu seet. Serigne Fallou, ñëpp di ko coow ci wàllu seet. Serigne Fallou mooy jàkkaarloog yow sax di la seetal, wala mu lay dégg téléphone di la seetal, mel ni daf la xam ay ati ati at. Serigne Fallou moomu ci wàllu seet moo tax naam tey ñu egsi ci, waaye dinañ waxtaane mbir yu bëree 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 bëri. Bokk na ci coow li fi am, coowal Miss Sénégal ak yenn yi nga xamante ni am na lu mu ci gis lu nëbb loo xamante ne bi dina leen ko wax ngeen dégg. Mbokk yi, Serigne Fallou, maa ngi lay nuyu, Serigne Fallou Kéemaan.
Auzu billahi min aseytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Askuro sukura muhibbil lay yura xattu siwaahu wa siwaahu lay yura. Jërëjëf Sëriñ Xaadim, ñu ngi leen di fay nuyoo yéen waa Setsima TV, di leen jaajëfal, di rafetlu seen taxawaay bu baax a baax, di ñaan saa borom yokk site bi ba fi ngeen bëgg mu àgg fa, mu àgg fa, barke Seexul Xaadim.
Jërëjëfati Serigne Fallou. Bu ñu ñëwaatee tey, li ma wax léegi, li ñu indi tey bokk na ci def ak yow émission bu yaatu, waaye seet seet da nga ciy nekk di toj jamono waxtu bi lay tembe. Ñu bëri ñoo xamante ne bi dañu lay woo téléphone rek, sëriñ bi, nga wax leen ba ñenn ñi ay jooy la ñuy mujjee, ñenn itam seen i mbir ni nga koy gisee dafay kéemaane lool. Tey dama bëgg ñu waxtaan ci seet. Sëñ Fallou, naka la def ba seet dikkee ko noonu? Moom ay jinnee koy wax muy wax wala nu mu demee noonu?
Waaw, jërëjëf sëñ Xaadim. Seet moom, Yàlla dañu cee may loo xam ne mayu ko kenn ci àdduna. Te it wax dëgg Yàlla, ñiy jëflanteel ñuy dégg suñ kàddu xam nañ ci dara, ndax toujours toujours nit ma koy seetal mu toog wala ma koy seetal ci téléphone day jooy. Barkeb sëñ Tuuba, loolu day am lu benn du ñaar. Waaye seet it dafa yaatu. Seet dafa am ay ponk yu yaatu, ndax dafa am koo xam ne day seetlu mbiru boppam, li weesu ak li ci kanam. Am koo xam ne day feebar di seetlu mbiru yaramam. Am koo xam ne day dugg ci soxna di seet ba xam baax na wala baaxul. Wàllu soxna woowu nag lu mat a seetantal la, ndax dafa am lu mat juróomi bunt yoo xam ne yépp baax na, waaye dafa am sarax. Am ñeenti bunt yoo xam ne moom bunt yu doy waar la. Am na ci bunt boo xam ne fii ne boo ci takkee soxna, bu fekkoon ne yaa ngi ci situation lépp da nga koy ñàkk. Am na ci bunt boo xam ne boo ci takkee soxna doo dem doo dikk. Am na ci bunt boo xam ne boo ci takkee soxna, soxna sax mën na laa tënji wala yaasu billaahi nga teel a faatu te sa faatu du jot. Am na ci bunt boo xam ne boo ci takkee soxna, pour nga xëy rek am loo ko jox ci dépasse du yomb. Même lu mel ne kër wala place wala oto, yooyu yëpp day ànd ak gaaf gaaf goo xam ne nit bala mu cee dugg da ko.
Sëñ Fallou, nga wax lu am solo nag muy wàllu soxna. Da nga wax ay buntu ne buntu yi boo ci takkee soxna, macha Allah, yenn saay mën na am ay gàllankoor. Maanaam kon da nga bëgg a wax ne nit ki ci diggante bi muy takk soxna la war a xool wala soxna si la war a xool?
Maanaam soxna, nit ki bala mu cee dugg daf ko war a xool ba xam seen mbir ànd na wala àndul. Am na koo xam ne fan yi dafa takk soxna ba noppi, magam woo ma ne ma seetal ma ko. Bi ma ko seetee ne ko fi mu taxaw baaxul, mu ne ma effectivement, ndax mi ngi woon ci am magasin, waaye dañ ko dàq te bien yi mu yoroon yëpp ñàkk na ko. Te loolu li ko waral mooy fam taxaw, bunt ba mu taxaw moo baaxul. Te bunt yu baax yi yëpp dafa am ay sarax yu muy laaj. Jigéen bu fekkee ne jigul nit ki, booy ànd ak moom nii rek te tëkkagoo ko, day suyee ci sa wàllu wërsëg bu baax. Waaye bu fekkee ne jig na la, bépp bunt boo fëgg rek suñ borom dala koy ubbil. Waaye jigéen bu la jigul mën na laa daaneel ba nga suufee.
Li nga wax foofu ñu bëri xamuñu ko ci wàllu seet. Ndekete kon du sëy kese, waaye ci biir labat gi rek, booy labat jigéen te seeni wërsëg dëppoowul, dafay feeñ ci yow.
Loolu toujours noonu lay demee. Maanaam seet moom noonu dañ cee am xaas boo xam ne kenn amu ko ci. Toujours léeg-léeg ma seetal nit mu dëgër bopp ne ndaw si dama ko bëgg, waaye giñ naa ko ci Sëñ Tuubaa mooy dem ba woote ne lépp waxoon nga ma ko. Loolu moom du xaaj du jeex. Loolu moom ñi ñuy jëflanteel ci bitim réew xam nañ ko. Tuubaa bëri na sëriñ soo xam ne dañuy ñaan te bu ñu amee soxna suñuy seet man la ñuy woo ma seetal leen ko. Loolu moom bëri na ñoo fa xam ci Tuubaa. Waaw, du xaaj du jeex.
Loolu day sëriñ bi, li ma ci bëggoon a taxawee rek mooy ndekete kon ci diggante labat, balaa ngay takk ci biir labat gi nga war a seetlu bu baax a baax ndax kii may labat sax war naa ko labat.
Léeg-léeg am ñoo xam ne dañuy takk ba noppi door a seetlu, waaye loolu moom gënalu ma ñaare. Moom bu ma sañoon moom képp ku may seetloo soxna bala nga koo takk nag ma woo ma wax la la cay am, te la ma lay wax moom comme yaa ngi fi maa ngi fi, incha allahu lu mu yàgg-yàgg loolu rek ngay gis.
Ci wàllu tukki, bu nit jëmee ci bërëb, est-ce que mën nga koo xoolal ndax wërsëgam mu ngi fa am déet?
Wàllu tukki moom it dañ ko war a xool. Maanaam am na bis yoo xam ne boo ko tukkee, tukki ma du baax du neex. Waaw, te bis bu ne boo jëlee tukki am na loo war a sangoo, am na loo war a sarxel. Yooyu yëpp jàng nañ ko ba xam ko. Waaw, yooyu yëpp bu dee da ngay génn réew mi yëpp dafa am bis yoo war a génn, am sarax yoo war a sarxe. Waaye am na bis yoo xam ne boo ko génnee ci tukki, tukki ma du neex mukk. Waaw.
D'accord, ba ci ngay jënd daamar, moo xam oto la wala kër itam, dañ ko war a seet.
Am na daamar yoo xam ne boo ko jëndee mën na la mën nga ci def accident faatu. Man képp koo xam ne yaa ngi ak daamar wala ngay jënd daamar, jox ma numéro bi, boo ma la ko seetalee lu ma la ci wax du dañ. Waaw, bu fekkee ne war nga koo jënd, mën la jëndal, boo jëndee moom jàmm rek. Waaye bu fekkee ne waroo ko jënd, boo ko jëndee ay problème rek nga ci gis. Am na sama benn xarit dafa jënd daamar ba noppi door moo koy seetloo. Bi ma ko seetee ne ko daamar ji li muy paan bari na, boo ci sàkkul pexe dana doy waar lool. Waaye daa mujj jaay daamar ja ndax la ma ko ci wax lépp gis na ko.
Sëñ Fallou, mu mel ni du seet kese nga mën, macha Allah, suñu borom daf la ci ubbil ay buntu yu bari yoo xamante ne bi nga ko mën, waaye ci càngat itam, parce que yenn saa yi nit am ay jafe-jafe nga sangat ko ci wàllu wërsëg ba mu ubbeeku, am alal lool, macha Allah. Parce que am na benn jaaro boo xamante ne bi da nga ko yor, te jaaro bi képp koo xamante ne bi góorgóorlu nga ba am ko, seer kay la ñu ciy jàmbat, waaye ku góorgóorlu ba am jaaro bi foo mën a jaar ñu dégg la ci wërsëg.
Man moom sama sangat ak sama jaaro, lii problème bi mooy seer gi, waaye képp koo xam ne jot nga ci balaa ren di déwén moom ñëpp danañ la dégg. Kooku moom amu ci benn sikki sàkk. Sangat am naa ci boo xam ne ci kim gën a baax sax mooy ku dem ba daanu. Boo ko dee sangoo dana la yëkkati ba nga yéemu ci yàlla. Fii ne sangat bu ma la ko joxoon nga koy sangoo ay fan, ñi la bàyyi woon ñëpp da ngay gis ñu lay woo. Da nga dégg ñoo xam ne toog nga lu mat 6 at déggoo leen, dan lay tàmbalee woo, tàmbali la lijjanti. Doomu aadama moom bu yaramam setee lu mu mënta am amul, waaye yaram wu taq moom lu ci bëri da koy gàllankoor ci doomu aadama.
Serigne Fall, wàllu këyit yaa ngi ci am ay résultats yu bëri, macha Allah, ñi ngay jëflanteel ci diaspora bi dañ koy confirmer à tout moment. Ci nit ki ngay lijjantil mu war a am këyit, ci ban diir ngay jëflanteeg moom, ci ñaata période? Parce que dafay soxla mu gaaw itam ñaare, parce que yenn saa yi sëriñ lekk sa xaalis itam ñenn ñi te durée bi dafay yàgg lool, wala sax amaana doo gis.
Man de wax dëgg yàlla, ku ma lekk sa xaalis moom boo tëddee moom say boo ko nelaw moom, ndax wàllu kayit ak wàllu permis ñi ma ci woo ci ay moodu moodu bëri nañ. Am na ci koo xam ne ñetti yoon dàq nañ ko, nga xam ne bu demaatee rek buñ ko dàqee moom pour mu paase waat day jafe. Waaye bi ma ko defalee benn riyaada ci la dal di am loolu mu jàpp di ko. Yàlla moom moo yor lépp, boo xamee fa nga koy jaar loo ko ñaan rek mu defal la ko. Te wax dëgg code yi nga xam ne ci lañu war a jaar suñ borom am na luñ ci yàlla xamal.
Wàllu këyit da nga ci yàgg, une semaine lay doon, 15 jours lay doon, un mois lay doon, ngir kii bëgg am nationalité?
Mën na ko bañ a mat sax, maanaam kenn kenn ku ne ak say mbir nam demee rek. Dina am na koo xam ne boo ko ñaanaloon ci wàllu kayit bala moo am 3 fan mën naa sotti. Am na koo xam ne mën naa am weer, am na koo xam ne mën naa am 3 weer, ndax nit ñi ñoo bokkul.
Waaw, waaye kenn ku ne bala ñoo jëflante rek, buñ ko xoolee danañ la wax diir bi nga xam ne buñ ko jëflantee rek, bu soobee Yàlla suñ borom daan la may kayit.
Sëñ Fallou dafa yor ñaan boo xamante ne bii ku bëgganteeg nit, allah kulaal di ngeen sëy, wala bu fekkee ne da ngeen sëy ba pare, allah kulaal du la bàyyi benn yoon, parce que la muy def ci mbëggeel moo am solo.
Waaw, noob moom wax dëgg Yàlla, Yàlla def ñu am ci ak jagle. Noob moom dafa bokk ci yiñ gën a jekku. Am képp koo xam ne da ngay bëgganteeg nit, ay kilifaam ànduñu ci wala ay mbokkam ànduñu ci, boo ñëwee dañ koy def force, kenn du ci mën dara. Loolu moom réew mi moom xam nañ ñi ci bu baax wàllu nopp. Am na koo xam ne dafa bëggoon benn jigéen, Tuubaa la nekkoon. Jigéen ji dañ koy génne di ko yóbbu ay Dakar ak di ko dóor ak lu ne. Ki ko bëgg ne ma: "Sëñ Fallou, boo ne ma bàyyi ko tey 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 ma bàyyi ko." Waaye dama ko ca defal loo xam ne ay bokki ndaw sa ci boppam ñoo woote ne ko ñëwoon ñu may la ko. Waaw, li may def ci jigéen moom, bu ma ko defee moom kenn mënu ci dara. Bu ko nar a gàllankoor rek da ngay faatu.
Même bu fekkee jigéen gi nekk ci biir sëy bi, mën nga ko garantir ba borom këram du génn di wuti leneen ak yooyu.
Am na benn composement bu may composé ci gari su mbëtt. Bu ma ko joxee jigéen mu koy diw ci awraam, borom këram du may te lu mu bëgg ci moom da koy am. Waaw, kooku moom jooni jooni la woon. Waaw, am na lu ma ci liggéey loo xam ne bu ma ko joxee jigéen mu koy def ci awraam bala moo ànd ak borom këram, borom këram dootu mooy Yàlla te lu mu bëgg ci moom da koy am, incha allahu rabbi.
Mais sëriñ bi, loolu doy na, loolu kéemaan la. Loolu de moom la jigéen ñi di wër. Xanaa sa borom kër dootul mooy, dootul génn, parce que bu ku ñu nee dootul mooy, mooy dootul dem feneen, dootul xool kenn, te lépp loo sàkku ci moom am ko.
Lépp loo sàkku ci moom mu defal la ko.
Macha Allah, Serigne Fallou Kéemaan a ngi noonu. Moom nag ndeysaan, ni ngeen ko gisee nii, dafa nekk ku dal koo xamante ne bi wàllam lépp daf ko teg ci alxuraanul karim ak ci xam-xam boo xamante ne bi, macha Allah, di nitu alxuraan, nitu Yàlla. Loolu ñi nga xamante ne bi ñu ngi jëflanteeg moom ñoo koy seede à chaque fois ci dal gi, waaye itam ci ni muy yëgee ñi nga xamante ne bi noonu lay ñooñ lay jëflanteel. Wàllu jongante da nga ciy def lu am solo. Am na ci ay joueurs yoo xamante ne bi ay internationaux lañu, ay footballeur lañ, ñenn ñi ay basketteurs lañu, ñenn ñi sax dañuy jogante ci wàllu concours, waaye suñ borom may la nga leen di defal ñuy gis ay résultats jooni jooni.
Jërëjëf sëñ Xaadim, laaj nga ponk bu am solo, ndax footballeur yi moom wax dëgg Yàlla, Yàlla dogal na bëri nañ ci ay clients. Waaye képp koo xam ne Yàlla dogal na yaa ngi football, bu Yàlla dogalee nu ànd balaa ren di déwén dana la dégg fu ne. Waaw, am nañu bëri ñu ciy jëflanteel ñoo xam ne dañ ko dul mën a tudd, waaye képp koo xam ne yaa ngi football moom, taal koy football sax moom ci lañ gën a gaaw moom. Kooku moom jooni jooni lay doon moom. Waaw, du yàgg, diir bu gàtt rek ñu taal ko mu tàkk.
Te foofu fa ngay jaar ak politicien bi, fa ngay jaar ak ki xëccoo mairie bi, fa ngay jaar itam ki nga xamante ne bi dafay xëccoo moo xam ndomba tànk bu mu bëgg am.
Ba fi mu toll nii, fii ne élection yi jub nii, maire yu bëri dana daanu, waaye képp koo xam ne Yàlla dogal na nga seet si ma, doo bokk ci ñiy daanu moom. Incha allahu rabbi, bépp maire boo xam ne Yàlla dogal na nga woo ma téléphone wala nga fëgg sama bunt fekk ma fi ma ne, ba ma la defalee càngatu ayatul kursi bi, kenn mënu laa tee falu. Wala moom kenn mënu ci dara, neex na xarit la moom.
Macha Allah, Serigne Fallou Kéemaane ngi noonu. Dafa kéemaane nag ci ay mbiram, da ngay yaakaar ne ñaan rek lay def, waaye docteur bu mag la ci wàllu faj, ndax itam bëri na ñu bëri ñu jàmbat hémorroïde ak siti, ñu bëri ne sa wàll la, na nga ko mën lool.
Waaw, hémorroïde moom daanaka bis bu set nit woo ñu ci, waaye képp koo xam ne Yàlla dogal na ama nga hémorroïde, buñ juboo bu soobee Yàlla 25 fan mën nañ la cee traité hémorroïde bi tane, dootoo ko gisati, ndax luñ jàng la ba maîtriser ko. Waaw, képp kuñ ci jox garab it mën nañ la cee àppal, incha allahu rabbi.
25 jours nga.
Waaw, 25 jours rek mën naa ko cee traité. Am na ñoo xam ne mën na faa bañ a àgg sax. Am na koo xam ne bi ñu koy andi fii ci hémorroïde daanaka mënta dox, dañu koy jàppoo, waaye bi ma ko joxee garab moom semaine rek la am tane. Waaw, loolu moom dañ koy wax ngir bañ a damu rek, waaye am na ci ñoo xam ne 25 jours yi sax du fa àgg. Nu mu mën di garaawee du ci àgg. Bu fekkee ne bi ci biir la, dañ lay jox ay garab nga koy naan. Bu fekkee ne bi ci biti la, am na produit boo xam ne buñ la ko joxee da ngay naan di ko ci diw diir bu gàtt rek moom dootoo ko yëgati.
Même ñi siti sonal sax ba ñuy ñàkk am doom ak yooyu.
Sama garabu siti, 3 fan rek boo ko jëlee da ngay xam lim la jariñ. Xam nga lu baax moom, boo ko jëlee 3 fan war ngaa xam lu mu la jariñ. Garab moom boo ko jël lu mat 3 fan te jëriñu la dara, daanaka mën nga koo tuur. Waaye man sama garab boo ko jëlee naan ko 3 fan moom, alhamdulilah rek ngay wax, sant rek.
Waaye sëñ Fallou borom butéel bi nag, ah sëñ Fallou Kéemaan mooy borom butéel bi, butéelu ngóora bi nga xamante ne bii ñëpp a ngi seet si sëriñ Fallou ndax butéelu ngóora bi. Dama xamul nag dafay dolli ngóora, dama xamul dafay faj ngóora. Sëriñ Fallou dafay traité ki nga xamante ne dafa néew kàttan carrément, wala butéel bi dafay yokk? Butéel bi bëgg naa ñu xool naka la butéel bi demee ci wàllu ngóora, parce que nit ñaa ngi koy coow.
Man moom, ku Yàlla dogal nga ànd ak man moom, sa soxna moom toujours day kontaan, ndax bu fekkee ne dangaa néew kàttan, dootoo néewati kàttan. Bu fekkee ne dangaa tëlee, dañ lay traité ba nga tane. Néew kàttan nag yi koy waral dafa bëri. Waaw, ponk yi koy waral dafa bëri. Siti mën na ko waral, hémorroïde mën na ko waral, rab mën na ko waral, même nit ki téye sàkkaraam di ca fo mën na ko waral. Mën naa dem ba sàkkara bi sax gàtt, waaye am na garab yoo xam ne bu la ko joxee ngay naan di ci diw, sàkkara bi day gudd ba ni nga bëgg mu toll ko noonu lay toll.
Yokk awra.
Maanaam awra dafa am nuñ koy yokkee. Nit ki sàkkaraam mooy dem ba dugg. Waaw, waaye awra du lu ñu yokk, waaye sàkkaraam mooy dem ba sidit yi dugg. Am na loo xam ne boo ko ci forootee, sidit yëpp day génnaat. Waaw, noonu la demee.
Ci wàllu ngóora la ba tey ci laay desandi. Donc dafa am ñoo xamante ne bi ñoom am nañ kàttan ba pare, yokk rek la ñuy bëgg ñaare. Ñooñu bu ñu ñëwee itam da ngay jëflanteeg ñoom ci jooni jooni.
Bu fekkee ne yokk rek nga bëgg moom, buñ la joxee garab, buñ la ko joxee guddi moom, boo xëyee rek, man sama garab moom, wax dëgg Yàlla, képp koo xam ne wàllu yokk nga bëgg, bu ma la ko joxee guddi, boo xëyee da nga ma woo téléphone wax ma lu leer nañ. Amul luy yàgg, amul luy xaar. Loolu moom jooni jooni la moom.
D'accord, ay points la yu essentiel yoo xam ne dañ ci doon jaar rek, parce que itam macha Allah suñu borom daf la ci may itam, moo xam tànk yu metti, bopp buy metti, biir buy metti, yenn jàngoro yi nga xam ne sëñ Fallou du ci sax taxawaaloog nit nag, macha Allah.
Ñu tàmbalee ci tànk, suusu tànk yi metti, ba ci wóom, ba ci ndigg, ba ci biir, ba ci bopp, lu fi waaye andi rek, soobee Yàlla dana la jox garab goo xam ne moom boo ko jëlee, incha Allahu rabbi, sa xol dana sedd. Waaye yooyu yëpp jàng nañ ko moom, te garab yi yëpp a ngi tege.
Alors sëñ Fall, da nga wax léegi lu am solo nag, ndeysaan, ne ku ma lekk sa xaalis rek, boo tëddee na sa xel dal. Ñu bëri seede ci yow ay seede yu rafet ne wax dëgg Yàlla nit nga ku dal, koo xamante ne bi ni ngay jëflanteeg sa ay client dafa rafet lool. Dañu lay woo di la jot, yaa ngay di am disponibilité, rawatina ñi nekk ci diaspora bi nga xam ne ndeysaan nekkuñu fi. Yenn saa yi bu ñu dugalalee nit xaalis mu lekk ko rek dafay xaw a metti. Ba ngan kàddu ngay tàggatoo par rapport ak sa ay patients ñi nga xamante ne bi ñoom nga am ñuy jëflanteeg yow, ak ñenn ñi nga xamante ne bi yenn saa yi ñu lekk xaalisu nit te wax dëgg Yàlla le résultat bañ bëggoon du ko am?
Nit ku ne war nay góorgóorlu ci ab liggéeyam ba sellal ko. Toujours nit woo ma ne ma diw sàngam dama ko dugalal xaalis, mënatuma koo jot. Loolu moom daray àdduna noonu jëraluñu ko, ndax liggéey bi dañ ci bëgg ngërëmul Yàlla. Moo tax képp ku ñuy jëflanteel, boo nu wooyee jotuñu, day fekk ñu jàpp kurus wala ñu nafila wala mu fekk ñu nekk ci xalwatu. Waaye man képp koo xam ne lekk naa sa xaalis, boo ma wooyee jotoo maat, boo ma paree dinaa la rappeler. Man moom daanaka client bi may ñaanal, li may def ci moom daanaka mënu ko def ci man. Daanaka damay perte rek. Waaye nag nit ñi jaral nañ ma ko. Nit mën na maa jox 100 000, daanaka 200 000 yi ci moom laa koy defaat ci ay sarax ak ay cuuraay ak yu mel noonu. Waaw, liggéey bi moom jox nañ ko ak xam ba képp kuñ ci seqal rek, bu soobee Yàlla moom sa xol dana sedd guy, doo am benn jafe-jafe.
Jërëjëfati Serigne Fallou Kéemaan, mi ngi noonu, moom lañu dalaloon ci seen émission.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.